Ou perdu. Groupe bi am na 113 000 personnes, voilà, mu dugal ko foofu quoi, 113 000 personnes.
Waaw, pour mu dugal ko fa quoi. Macha Allah.
Képp koo xamante ne am na loo réeral ay.
Léegi foofu kon naa la envoyé photo bi.
Waaw, moo gën de.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu Loolu am na solo.
Mën naa yeggali ah.
Mais sax moom dafa mel dafa am bëgg a wax de. Oui.
Non.
Yow eh.
Non, Lamine.
Non, attends.
Lamine.
Waxi favori waxatuñ ko, déglu.
Ok.
Faramtu.
Waaw.
Ndax nga koy attaqué?
Waaw, léegi lan moo tax yow ma nekk si benn point bu am solo.
Mais yaa ngi ci ay favori yooyu noonu.
Voilà, léegi ñu nekkoon ci.
Lu tax ngay attaqué Faramtu général?
Non, du attaque. Buñ sax jël affaire bi def ko attaque, ndax aussi sax man waxee naa noo xam ne sax ñu bëri xamewuñu ko.
Est-ce que da nga ko jàppaloon rankin?
Non, du ranking.
Amiin de.
Balaa guddi gi loolu noonu, balaa moo am ci guddi gi, maa ngi moom.
Parce que nga baax ma yor.
Léegi sax ma ñëw de. Ndax pour wax la ni affaire de làmb dafa garaaw. Man ci live boobu mu doon waxee loolu. Man dugg naa ci live bi, fekk wax jooju jàll na. Fekk boobu maa ngi kër Ablaye Diop Xaas. Ma dugg waxtaan ak moom, ñu saafante, ñu wax ci équipe nationale, mu jeex. Mais balaa maa tëdd sama kër, partagé nañ ma affaire yi. Comprendre nga? Mais Jamaïcain dafa am lu wax lu am solo. Analyser ak jël position du benn ci làmb. Tey làmb am ku nekk am nga droit analyser nu mu la neexee. Diw mooy favori ci performance yi mu wane, diw moo raw diw, diw fii la toll, diw kase bee lay fayeeku, diw fee lii la am. Lamine Yamal mi football sax Barça. Exemple, bu fekkoon ci kase la ñuy teg cadre sport. Lamine Yamal mi am 18 ans di ko soog a am. Di football Barça. Kase bi muy fayeeku, ñu am 25 ans nekk fa fayeeku ñu.
Dëgg la, dëgg la.
Te jël nañ ko jiital ko. Muy seen favori, te moom mujjee ñëw gën a nekk xale, am kase boo xam ne ñi fa yàgg sax amuñu ko. Kon sport dépassé na loolu. Mais garab ci kaw lay fekkante. Par exemple tey man du man maa taxaw wax. Yow toog naa sa plateau. Ngeen proposé ma Lac de Guiers, man leen xaw ma ko. Man xam naa Lac de Guiers. Mbër la, champion la. Mais dafa am nu mu waxee ak moom, ma bëggoon tontu ko ci ton boobu noonu. Après mu jeex, bañ waxee ci loolu mu jeex. Promoteur bi moo jug taxaw makan ne man romb naa sànq pour supporters yi ñu naan Boy Niang général. Pourquoi pas?
Waaw.
Ñu laaj ma, ma ne mais bien sûr. Mais fan laa war a mën a toll ci làmb bañ proposé ma Boy Niang ma koy bañ? Tey suñ ma sax proposé woon roi des arènes wala ñu ne mook général, damay am plaisir ne waa pare naa pour bëre ak moom. Ndax kii fi def dara moom ngay bàyyi xel, moom ngay bëgg a bëreel. Mais bu fekkee dañ maa wax loolu, ma ne pare naa pour bëre, nekkul pare naa pour bëre dama war a bëre Boy Niang, nekkul toog ci télé bi attaqué Boy Niang mooy tax man ma bëre Boy Niang. Mais su ma waxee loolu ci suma choix wala ñu laaj ma, ma am xol am yéene wu ni bëgg naa loolu, nañ ma nangu loolu, xam ni man mbër laa, sañ naa ko. Mais pour quelle raison benn chroniqueur taxaw comme Fadam moom nga tudd ci guddi gi mu def live am direct, nekkul woon ci plateau bi, suñu làmb defu ci benn promotion, yéen analyse yi ngeen ci def ci làmb ji, décortiquer ko, yéen ñëpp suivre naa leen. Bis bu général naa ko ci combat bi, moment bi ngeen koy wax mën na ci am déception, maa ngi koy bàyyi xel. Li ngeen analyser jox point fort Alioune Seye 2, indi ay point faible am, indi ay point fort général, indi ay point faible am, ñun ñëpp ñu ngi koy seetaan. Mais ci ban live nga toog dégg Fadam mu ne général ak Alioune Seye 2 seen làmb nangam waxu?
Mais wax ci combat de force nag.
Mais du force.
Non, Lamine, force la.
Waaw, mais
Non, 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 ça dépend, ça dépend rek.
Mais dama point bu am solo.
Non, xam nga lan moo tax wax ci combat de force.
Waaye man maay wax, xam nga doo ma laaj ba pare di ma dagg, damay daal dafa la après nga wax.
Dama la
Xam nga li nga wax noonu dëgg la, wax ci làmb du force. Kon tamit bu fekkee wax ci làmb du force, kon man it su ma sañee taxaw laaj ki ma laaj nga tere ma ko, du force. Waroo taxaw ne.
D'accord naa 1000% ak yow.
du benn raison Diw di tëkku diw, ndax diw légende la. Te man sax ba ma koy tontu def naa benn erreur, ndax ñëw naa ne non, Boy Niang sax du légende, te man automatiquement dama waroon tontu Fadam rek, waruma woon sax dugg ci cadre Boy Niang. Exemple.
Zos légende la. Zos moo tax
C'est ça, mais c'est ça le problème.
Ouais,
Par exemple, moom dugal na ma sax ci façon communication boo xam ne kenn xameewu ma ko. Ndax Boy Niang mbër la bu ñu respecté. Aussi tamit champion la, ñu nangul ko ko quoi. Mais dafa am loo xam ne man ci sama biir communication dama ne manque de respect la. Ndax daaw tëkkuwuma Boy Niang, daaw jéeg tëkkuwuma Boy Niang. Kon ren bu toogee ñu wax ma ko, proposé ma ko, ma ne man pare naa, sañ naa ko, ndax am na jéego yu ma def te ma gëm ni tamit pour man bu fekkee làmb mooy suma métier, ma gëm ko, war naa mën a egg fi samay morom yegg. Damay xool ñi nga xam ne am na fu ñu ma féete ba pare, ma bëgg a bëre ak ñoom pour su ma ci jugee mën a am niveau bu ma toll. Mais pour quelle raison yow nga taxaw jël ci say décision ne du bëre Boy Niang, Boy Niang du ko jël ndax kooku du moroomam, légende la. Kii bu bëggee bëre day dem jëli ñoom Gris 2 ak ñoom Doudou Sané. Pourtant avant may bëre lii, proposé nañ ma Gris 2 ak Doudou Sané, man ma bañ. Ñu proposé ma kalaaf, man ba ma bañee ci la kalaaf boobu amul.
Bien sûr.
Est-ce que ñi ma ko doon proposé ba ma nee bëréew ma ci kalaaf bi wala bëréew ma Doudou Sané, proposé nañ ma leneen. Automatiquement dañoo taxaw ne ma boo jëlul ñii doo bëre. Pourtant bëre na.
Comprendre nga? Mais tey jii bu fekkee man bëri naa ci côté boobu noonu, ma génn, li mu waroon njëkk a def: ah général, félicitation, def nga benn pas, mais jàppal ni ñii mënugoo leen raw ba tey. War nga bëreeg Doudou Sané, war nga bëreeg Gris 2, dañ koy nangu. Mais pour quelle raison nga ne man waruma tëkk Boy Niang, waruma bëreeg Boy Niang, ndax Boy Niang légende la, nangam ak nangam? Loolu après day doonaat beneen wax. Man Fadam suma frère la. Ndax guddi googu balaa loolu di am, maa ngi moom déggante nañ. Te nekkuma fi ñëw naan pour damay xuloo ak moom wala damay dàggasante. Ci li communication yi di am yëpp, daf may woo, dama koy woo. Mais pour wax la ni tey jii moom dafa toll position boo xamante ne dafa am ay erreur yoo xam ne bu ko defee kenn du ko pardonné. Ndax ni muy gisee ñun suñuy erreur, am sañ-sañu taxaw wax ko, décortiquer ko, te kenn du ko sañ a bañ. Moom it bu defee naka sudul noonu, noonu la ñuy taxawee wax ko te du ko sañ a bañ. Àdduna li nga fi nekk, da ngay taxaw wax sa xalaat, ñu nangul la ko, mais mën nga wax sa xalaat nga jàpp ni looloy dëgg, fekk amaana li nga wax du dëgg. Bu fekkee da ngaa wax lu dul dëgg, amoo grandeur taxaw ne ah man juum naa, ndax li ma foogoon ak li nekk du benn. Général champion la, xale la, mu ngi ñëw, am na droit ay magam may ko chance, wala bu fekkee yeggagul ci kaw, ñu xam ne yeggagul ci kaw, ku am sañ-sañu may ko chance, mu may ko chance mu bëre ak ñoom. Mais bul taxaw ne moom non, général yeggagul fii, yeggagul fee, te yow doo promoteur. Te goo làmb lu dul yow benn chroniqueur kese nga di analyser. Des fois say analyser nit ñi accepté ko, des fois duñ ko accepté. Mais tey boo bëggee ñëw ne non, diw yeggagul fii, diw demagul fii, te man tey ma def ay sacrifice yu bëri ci làmb, man tey su ma neexee ne man légende la, laaj ma fu ma ko teg. Laaj ma fan laa teg légende bi. Merci. Li tax man laay teg légende bi tey ci ñi ma bokkal génération, c'est rare nga gis ci ku ci participer deux fois drapeau chef de l'état jël ko. Te participer naa deux fois drapeau chef de l'état jël ko.
Champion Sénégal.
Champion du Sénégal.
Jëlaat champion Sénégal. Am na mbër yoo xam ne bëri nañ ba toll niveau bi ñu toll, mosuñoo dégg meilleur lutteur, ndax meilleur lutteur c'est pas facile, du ko nekk koy dégg.
Ah, ANPS moom.
Te doon naa meilleur lutteur aussi tamit, doon naa champion d'Afrique. Tey boo duggee sama saalu kër, soo gisee suñu trophée yi ñu fa def, dañ naan général champion du Sénégal 2000 nangam. Bu état reconnaître. Kon tey loolu mën naa toog ba ay pendant 10 ans, 20 ans ci kanam, ma koy waxtaan ak sumay sët, xam ne leen lii kat trophée la bu ma jëloon, état signal ma ko, ñu reconnaître ma. Ndax saa bu ñu waree tëgg drapeau chef de l'état, état moo koy financé. Mooy seul sport boo xamante ne état da ko reconnaître, moo ciy dugal dërëmam, invité ci membre état yëpp, ay ministres des sports, ministres yi, ñoom ñëppay ñëw joxe trophée yi, ndax par raison par raison la. Te man loolu participé naa ko ba doon ci dara. Te taxul bu may bëre arène ma tiitaroo ko. Dama ñëw continuer waa nekk ci suma bopp. Mais tey bu fekk ne du caaga ni général benn mbër la boo xamante ne doo gis ku ñëw kaasal ko, wala doo gis ku nekk ci ginnaaw waxal ko, nga ñëw ne non, général amul lii wala amul lee. Te aussi tamit defaat na beneen erreur ne buñ ko nattee ci cadre kase, général yeggul foofu. Moo tax sànq ma la doon dugalal exemple boobu noonu. Tolloo kase taxul ay mbër bëre. Mais ci ay performance la ñuy nattantee ñaar ñu war a bëre. Tey si temps yi nii ci ay défaite la jógee. Exemple, kan la bëreel?
Modou Lo.
Mu Balla Gaye.
Balla Gaye.
Ba muy bëreel Balla Gaye, avant ñoo bëre, coow li fan la tolloon? Problème mu kase. Ba mu yuuxoo xaacu, dañ koo nangul li mu bëgg. Ñëw tëggal ko, ndax lan? Am na code de popularité bu nekk ci ginnaaw bu muy drainer. Sponsor yi bëgg nañ ko, mu taxaw xam loolu. Taxaw xaacu, ñu jox ko kase bi mu soxla, mu ñëw bëre ko. Kon tey bu fekkoon dañuy xool ci cadre kase, am na ci ñoo xam ne duñ bëre. Mais man aussi li ma bëgg ñu xam ko rek, man maa ngi sant Yàlla. Donte kase bi ma am ñi ñaa moo koy xeebal, mais man maa ngi ciy sant bu baax. Xam lu tax ma ciy sant? Maa ngi stable, maa ngi baax, li ma bëgg a def maa ngi koy def, maa ngi faj sama soxla. Aussi tamit Lamine, ba ma xàmmee ba léegi ci sport nga ma xam.
Dëgg la.
Te mosoo fàttali ko saison tëj tëjji, général romb la di dox nga ne yii général baissé na forme.
Déedéet.
Wala yii général mi mu ngi ci ay caaxaan. Te li ñu mën a def bëri na nag, ndax ay boy town lañ ci Dakar, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ màggee. Te aussi liñ xam bëri na. Fekkee mës ngaa toog ba dégg ma ci cadre ay caaxaan.
Déedéet, mustam, mustam.
Lu dul weekend jot ma takk samay ngemb, gàddu sama saag, dugg ci àll bi dem bëre ji. Su ma fa amee 1000 francs, man tey jii su ma demee ba participer chef de l'état, mosuma koo wax, mais ndey ku moom yi am na ci part. Waa man région de Fatick laa doon représenté, te région de Fatick ba ma koy représenté dañoo toogoon am problème poids lourd. Ma nekk ci sama saison di def performance, pour wax la rek performance fi mu mën a yóbbu mbër. Man musuma xalaat ni man saison dina jot ba ma dem bëre ji chef de l'état. Léegi ci biir samay performance la ma waa Fatick bàyyee xel. May dem Fatick di jël ay tournoi, di dugg ci biir village yi, di compétir, di gagner. Gars yi ne i mbër mii de buñ ko jëloon poids lourd, war nañu mën a indil dara. Ñu coordonné ma. Bañ ma coordonné, man leen waxtaan leen sama kilifa. Fekk boobu chef de l'état xaajugul bay ñëw. Ñu ma accepté. Ba ma accepté, dem nañ ba dernier moment Dakar choisiroon Franc pour yóbbu ko drapeau chef de l'état. Ñu dem ba dernier moment Franc ne mujjul, mënul dem. Ñu ne ah na leen dem wooy général, ñu woo ma, ma ne leen non non.
Dakar laa dëkk, mais choisiroo leen ma. Waa Fatick ñoo ma choisir ba ma jox leen sama kàddu, kon ñoom laay dem bëreel. Mais est-ce que loolu tëdd di nelaw moo tax ñu choisir ma? Ci ay performance moo tax ñu choisir ma. Te macha Allah, ba ma fa demee dama fa marqué suma empreinte. Kon li am solo mooy tey bu ñu nekkee ci cadre sport, nañ wax ci cadre sport. Boo amee yow loo xam ne da nga koy dund ak ay nit, loolu yow la ak moom. Mais athlète bu ci nekk, ku ci nekk nañ ko jox lim moom, ndax respect dafa baax ci liggéey. Xam nga léegi paa bi dugg mu ngi koy wax ci yow Lamine, ba ngay soog a ñëw fii, ñun ñoo yam même génération, ñoo débuté.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais tey bu fekkee respect bi ngay dégager yaa ngi koy am ci nit ñi ba tey, sa jikko moo ko waral. Man heure bu nekk nga may woo, soo ñëwee sama kër, est-ce que am nga fenn sens interdit? Damay nekk ci préparation combat sax ñuy songoo di bëri. Am na mbër yoo xam ne ñeme woo leen ko def, mais li tax ma koy ñemee def mooy xam naa nit ku sérieux nga aussi, nit ku licite nga aussi tamit, sa liggéey fulla ak fayda nga ci am. Demoo ci kenn naan ko yaa mën wala kee moo mën. Ndax liggéey bu ci nekk jaamu Yàlla la. Liggéey bi nga xam ne jaamu Yàlla, boo ci dugalee commencé dugal naka sa dul noonu rek, après nit ñi
Général, yaa ngi baab nag quoi.
Yaa ngi baab, yaa ngi baab, yaa ngi baab.
Du
baax, yaa ngi baab. Non, naa ñëwaat. Non, non, li nga am na solo, mais après comme ñu am, mais xam nga gars yi dañu bari yërmande te dañ la war a song. Non, non, ñii laa wax, ñii waxuma yow de.
Lamine.
Ñii dañu bari yërmande te dama bëgg ñu song la.
Dañ lay song.
Dama bëgg ñu song la.
May accepté, xoolal.
Waaw.
Pour wax la ni ñii nii ñoom chroniqueurs yi sax, buñ toogee ma dégg benn nit bu leen di asaar new seen kaw, wallahi azim dama am lu ma naqari. Est-ce que ni ma waxee nii mës naa koo waxee? Te du c'est la première fois laa ñëw ci làmb. Man ñëw naa ci làmb, mbër daan ma fi, ñi ñi génn wax général dafa yabaatee, respecté wul ay combat, yàq ma lu mel ni xeme, ma accepté. Dem naa fi sama dernier chef de l'état, mu dugg su ci làmb ji di daw di yëngal ñëpp ne général la fi mën. Mooy jël làmb ji ñëpp ñëpp ñëpp. Ma ñëw ñu yegg final, Tony éliminé ma.
Waaw.
Après ñëpp ko doon, Tony Junior, ñëpp ko doon communiqué. Est-ce que mës naa cee woo kenn ne ko wala li nga ma wax waroo ma kaa wax wala dara? Mais damay accepté xam ni.
Mu ne ko yéen a bokk 100% léegi.
Damay xam ni lépp sport la.
Ah waaw.
Damay Lamine, damay xam ni exemple Lamine, damay
Yoroon ko de.
Lamine, damay xam ni lépp sport la.
Waaw.
Maanaam pour wax la ni, gis nga, avant tout da ngay fexe doon sportif. Te Yàlla dimbalee na ma loolu. Lamine, wallahi azim, ñëw ma fii di neexal, mais ku mën a muñ laa.
Macha Allah,
Li tax ku mën a muñ laa mooy tey jii fi ma toll ci làmb, dund naa lu metti lu bëree bëree bëri ci làmb te taxul ma xaati. Man dama daan toog sama téléphone, billaahi du ma toog te gisuma journée bi plus de quatre, maanaam mënu ma la limal appel yoo xam ne dañ may woo: ñun dañ lay bëggee, ci àll bi lañ nekk, te du ma xam seen tur, du ma xam seen dara, te du ma enregistré seen numéro. Toll naa moment boo xamante ne toog naa dem ba damay xëy suba ba ngoon pour sama téléphone sonné problème lay doon. Te yow Lamine, fii la la fekk. Te xoolal ci ay blessure rek, te ci làmb la ma dalee.
Waaw.
Ma accepté ko. Toog nekk suma ruq, taxul ma dox lu ñaaw wala ma def lu ñaaw. Ma toog ba Yàlla mayaat ma wér. Ñëw ma tëb nekk dama gars yi jox combat arène, damaa takk sama ngemb dem compétir.
Dem ci làmb, waaw.
Ci biir compétition ba gars yi commencé naan: ah, général mii ñëw na, général mii ñëw na. Ba tey ñuy sant Yàlla. Kon nag ak lu mënti xew tey, buñ góorgóorloo ba am niveau buñ toll, dëgg la yeggaguñ fenn, ndax man du ma genre nit boobu naan noo def naa fi li wala def ma fi li, defaguma dara, ndax li may rêvé du lii nii. Mais tey même bu fekkee def naa benn pas, nañ ma nangu xam ni man def naa benn pas quoi.
Non, loolu moom force la moom.
Waaw, c'est ça.
Moom ñu nangu la ko.
Boo ma bëggee jël rek wala ni ma non, ba léegi yow bët bi ma doon xoolee G du dara, ndax la G loolu maanaam day yow day indi.
Non, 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 ay jéego am na, jéego yu mag a mag sax.
Waaw, mais nag sant Yàlla quoi, Yàlla baax na.
Mag a mag. Nga wax ci làmb force la.
Non de yow Lamine.
Waaw.
Dama ne la am na loo xamante ni man mën nañ ma ko permettre. Mën ko permettre def bi, mais Fadam am na loo xam ne kenn mënu ko permettre, Lamine.
Lu tax?
Parce que dafa taxaw ne li ma am lépp làmb ma ko defal.
Waaw, loolu wax na ko.
Si, mais aussi wax na, waaw, dama lay kii relancer. Mais dafa wax aussi ni moom bu fekkee day liggéey ci làmb, promoteur daf koy fay.
Waaw, loolu wax na ko.
Su fekkee tey Alburax Baye Ndiaye nangu na ko fay. Su fekkee Mansour Ba nangu na ko fay, comme ni mu ko waxee. Bu fekkee wax na ni Batora communication bi mu def ak ñoom ci bi mu def ci Liss Ndiago kii Diop doo dañ ko fay.
Waaw.
Ah noonu damay jéem a baaxal pour Jamaïcain fay ma, pour keneen ak keneen keneen fay ma. Bu fekkee ñee nangu nañ ko, damay fexe dee bu tëggee làmb ma def nii pour mu fay ma, bu dee docteur ma def nii pour mu fay ma.
D'accord, léegi loolu li ma wax noonu réalité la, raison la. Mais dafa am ñoo xamante ni bu la ñee gisee ba di la fay, ñoo tax. Xam nga mooy ñan? Mooy boo taalee sa live, 10 000 personnes yi taxaw di la seetaan. Ñooñu da nga am ak ñoom contrat moral. Ñooñu làmb ju mënti taxaw ci Sénégal, dañuy bëgg dégg lan la ci Fadam di wax.
Da nga leen ci
C'est pas parce que da ngay wax ci combat bi que forcément yaa ngi ciy liggéey wala yaa ngi liggéey ak promoteur bi. Affaire bi du foofu kese. Fadam bu dul dara, créateur de contenu la. Fadam war na mën a démarcher boppam sponsor boo xamante ni du jaar ci promoteur, du jaar ci kenn.
Dëgg la.
Xam nga de par lan?
Dëgg la.
De par maanaam li muy véhiculer message, nit ñi di ko répéter.
C'est vrai.
Loolu muy premier aspect bi. Gis nga Lamine, dafa am contrat boo signé ak say followers. Loolu contrat moral la boo xamante ni boo nee taxal, am na ñoo xamante ni luñ doon def fu ñu duggoon di seetaan ci àdduna, bu nee Fadam nee tak, Fadam est en live. Liñ doon def bàyyi nañ ko, ci Fadam lañ jëm. Mais ñooñu bëggoon nañoo xam lan mooy xalaatu Fadam ci diggante Général Malika ak Alioune Seye numéro 2. Kon moo tax ma ne la moom dafa toll ci làmb foo xamante ni amatul droit naan day boycotté benn combat. Même bu dee benn yoon la ciy wax sax wala ñaari yoon sax, war na ci mën a wax. Loolu mooy benn chose bi. Beneen bi ci topp, lim seq ak mbër yi. Maanaam su ma boycotté combat bi, boycotté naa Général Malika, boycotté naa Alioune Seye numéro 2, te ñaar ñooñu sekkuñ loolu. Si il faut pas que tamit Lamine, gis nga affaire bi, il faut ñu génn dans le cadre sentimentaliste. Damay business dëgg la, kenn du ko bañal loolu. Lu nit di def ba nga cee am dara, mais du lépp rek lu ma amul dara rek du ma ci def. Kon su boobaa maanaam am na benn aspect bu muy ñoddi boo xam ne dafay manqué si moom. Fadam suma frère la, suma xarit la. Kii daf ma dañuy waxtaan ci lu bari, lu ñuy déggoo man ak moom bariwul, mais mënuma critiquer Fadam en public man. Xam nga lu tax? Parce que dafa am fu ñu jaar. Ba dara dul dara. Fadam su ma génnee di wax nii ci ay làmb ak yooyu noonu, am na lu mu ci joué. Inspiré na ma. Donte sama wax ci làmb ci deeb la jaar, mais Fadam dañ daan jóge làmb ma ak moom, boobu kenn xamuma ci làmb. May ànd ak moom di ñibbi di dem di ñu sequl ay teraanga yu bare bare bari. Muy suma xarit di suma frère. Mais man aussi nit bu nekkul su ma jàppee ne lii du yoon, man damay jàpp ne lii du yoon. Te li may wax ni wax naa ko en privé, amoo droit boycotté benn làmb.
Def dogguma la de, sama xarit bi may àndal bu may dawalal ci àll bi fu ma jëm, As Ndaw Ndukumaan. Mook Farim ay xarit doomu ndey lañ.
Moom Fadam.
Ñoom ñoo daan toogandoo Kër Massar ay see bi, ñoom Assane Pagala, Aline Diop, gars yi ñi may wax xam nañ ko. Kooku Fadam ba muy tax jabar, kooku moo dawal otom dem jëlalil ko soxnaam.
Ok.
Te kooku maa ngi moom ay ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, fu may voyage ci àll bi moo may yóbbu. Kooku ba mu dégloo affaire yi dafa am lu ko naqari, te musul woo Fadam ne ko communiquer ma ci général. Mais moom xam na ni kat am na loo xam ne bu ko Fadam waxee day mel ni xeebel day dugg. Te moo tax tey jii li la def mii di wax dafa am solo, moom moomatul boppam.
Docteur.
Docteur, maa ngi juum.
Benn rek.
Waaw, comprendre nga, tey moomatul boppam. Li tax moomatul boppam mooy lim doon nit ñee ko def. Ndax ci cadre ñun biñ nekk moom góorgóorlu na ci, mënu cee am dara. Moom taxaw nañ stade Iba Mar ba Iba Mar di Iba Mar ñu daje, ma ne ko Fadam, sa état bi jeexaloo, mën nga bëre ba léegi. Mu ne ma booy du problème bëre de, mais man ay dóor laa ñemewul.
Yaa ngi tooñ.
Wallaahi lu wér laa lay wax de, waxantuuma. Stade Iba Mar, wallaahi azim, ma ne ko Fadam, yow état bi nga yor nii jeexalagoo, mën ngaa bëre ba léegi.
Ah, dama laajte di.
Mu ne ma booy du problème mu bëre, man ay dóorante laa ñemewul, xam nga bàyyi làmb.
Loolu nag mais Damay këfaat.
Comprendre nga.
Waaw, da koy sayte, xam naa da koy sayte.
Sama waay su ma ma yegg sama kër maa ngi.
Gis nga débat boobu. Waaw. Man biñ ko fi souligné dama ci wax ñu bari comprendre. Jamaïcain da nga soxor, fekk waxewu ma foofu. Gis nga ma wax ci football, mu ngi mel ni tey match yi jeex rek ñu toog canal, da ngaa dégg kenn ne match Sénégal ak Mali bi buñ ma fayul du ma ci wax, kenn waxu ko.
Mais structure yi bokkul la.
Waaw, non.
Kii c'est un privé, les groupes la.
Dañuy waxtaan, xam nga def tey yow boo créé woon sa cellule de communication, ñu ne def cellule de communication nii la tudd, am nga sañ-sañ ne man sama cellule de communication, Jamaïcain bu tëggee làmb bëgg ma liggéey ak moom ci loolu, dañuy ñëw daf may fay. Waaye su fekkee chronique bi ngay def dem nañ bala ciy jox trophée.
Waaw.
Non, nañ waxtaan. Xam nga làmb li fi, xam nga làmb li fi yàq.
Yow li may laajte. Jamaïcain mi moom ci niveau intellectuel dafa jàng école ba.
Am na bac plus.
Non, musuma toog ci banc moom.
Macha Allah, léegi nag xam-xam.
ENAM la génne.
Wallaahi azim, xam-xam du ku jàng école ba egg benn niveau rek a koy am.
Dëgg la.
Non, xam nga làmb Xam nga làmb li ñu fi war a defaraat dafa bari.
day souligner loo xamante ne.
Bu fekkee yow yaa ngi ciy wax bañ dajale askan wi yëpp, dajale njabootu làmb yëpp, wala tànn la bala ciy jox trophée. Métier moomu amoo sañ-sañ ne loo côté boobu buñ ma fayul duma ci wax. Meilleur chroniqueur bi sax ñu baal ma ci bës comme ci at dañ dugg nii ci làmb ju bees. Il faut ñu teg stratégie boo xam ne noonu lañ ko war a.
Xoolal critères yi wala
Non, critère ak stratégie boo xam ne déwén kenn du ko critiquer. À part de maintenant.
Même bu ko dëgg ñëw réunion.
Non, chaque làmb leen dinaa ñëw réunion. Chaque làmb bu amatee, bu làmb ji desee 2 jours, da ngeen di créer benn plateau.